Jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, am contentement ak mbégte. Tey ñu ngi dalal ki nga xamante ni si tey mooy champion di champion, kooku mooy Khadim Ndiaye. Macha Allah, borom xolu jamaa bi, ku nite baax lool, yéen ñëpp jàmm. May wax ni nag li nga xamante ni si mooy li Serigne Touba wax rek, xaa kii sëriñam ba nee na jullit bu ne nam def boppam na ko def mbokkam, waaye Khadim ni mu def boppam la def ñëpp. Ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàcc waayam, fekk ko fii nag ci foire bi, mu nekk plein liggéey, macha Allahu taala, ànd ci ak Pa Abdou Fall, doomu ndeyam bi nga xamante ni barki dem moo Njaay la yëkkati doomam bàyyile ko. Loolu nag ku la koy def bañu la. Kon Pa Abdou Fall, mention spéciale, ndax aw askan boo ci duggee, boo teralee kenn, teral nga ñëpp. Te Khadim boo ko teralee, réew mi nga teral, rawatina Caaroy Gaar, mais rawatina Caaroy sur Mer, Caaroy Géej, adduna bi laa la wax, monde lamb moom nga teral. Kon Yàlla na Yàlla teral, kontaan nañ ci yow trop. Dama jàkkaarloog Khadim rek, du nuyu suñu bokk internet yi, tàllal ko sama micro, waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ni rek tey moo am ci réew mi. Khadim, maa ngi lay ziar.
Waaw, jërëjëf Père Mbow, maa ngi lay fay, di nuyu DJ Yves, borom xolu jamaa bi. Yow it borom yow mag moo xamante ni da ngay yor sa puso di ñëw rek, di wax ni baasu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur, maa ngi sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, di ñant suñu bunt, di sant suñu bunt sëñ Touba, muy sëñ Modou Habib Xalifa Daaru Rahman, sëñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahman, Yàlla Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di nuyu Kanji production.
Bu baax.
Waaw, ndax jabaram dafa, Abdou Kandji muy magam, jabaram dafa génn àdduna dimanche, laa ko yëg ci làmb ci. Xam nga ñuy samay sët, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla dàqal ko fa mu jógee.
Amiin.
Fii nga ma fekk tey, te wax dëgg Yàlla lu ma neex la, ndax ci sama chef nga ma fekk. Muy kan? Pa Abdou Fall production. Tey mu organisé loolu yi muy Fiara. Xam nga, ànd ci ak doomu ndeyam ñam Mara, ñam Aari. Xam nga, démb ministre bi ñëw na fi. Nga xam ne Pape Abdou Fall, ku ko xam, liggéey rek nga ko xamee ak jaamu Yàlla. Ba wut jullit ba yem ci Pape Abdou Fall dëppal. Lenn rek laa xam ci moom, julli ak jaamu Yàlla, waxtu du ko raw. Xam nga, ba ma jàppee ba léegi bàyyiwuma. Mu tëgg lu toll nii, dama Xaadim yaay gérer sécurité bi. Xam nga, moo tax Pape Abdou Fall, Yàlla na Yàlla guddal fanam, sàmm ko, sàmm njabootam, muy gor. Di nuyu Matar Ba, moom it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu sama benn xarit Kéba, di la déglu say question.
Jërëjëf. Kooku mooy Xaadim, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, parce que loolu la ñu waroon jëkke, muy Abdou Kandji, soxnaam bi nga xamante ni si moo wàcc liggéey. Loolu soo ci duggee da nga may xaw a jaxase tuuti, parce que da doon suma jigéen boo xamante ni, wala muy suma goro boo xamante ni lu ne defal na ma ko ci àdduna. Day togg jox ma, di yëkkati alalam di ma jox, lu ne ma koy jox, waaye kenn du Abdou Kandji. Ñu ngi leen koy jaale, di ko jàlli Kandji production ak Moustapha Kandji, di ko jàlli kull koo xamante ni sax yaa ngi bokk ci famille bi la. Jërëjëf Xaadim. Tey ma gis fi ma la fekk nii ci nga xamante ni mooy foire bi, Pa Abdou Fall jël charge bu mel nii jox la. Sa diggante ak Pa Abdou Fall, xam naa ni duma la luñ ci sab lanc, mais dafa mel ni ngor da koo lal, kóllëre lal ko, mais cofeel lal ko. Lan moo la lié ak Pa Abdou Fall ba lépp lu muy def Xaadim Njaay lay woo, jiital ko ci kanam?
Waaw, Pape Abdou Fall deseelatuma dara ci àdduna. Sama njaboot seede mën nañ ko seede, samay xarit mën nañ ko seede, Njaay mii toog sama wet war na ko seede, ñoom Sambay Diop, ñoom ñëpp, ñoom Boynaar, ñëpp mën nañ ko seede. Pape Abdou Fall day gor boo xam bu la jàppee jàpp na la, moom xamul jàpp di bàyyi. Xoolal ba Matar ba nekkee ci ministre sport bi, mook Pape Abdou Fall loon ba ni mu teg ba ni ñu ko fa jëlee yóbbu ko présidence, mook Matar Ba la. Moo ko fi delloo njukkal encore, tudde lamb, tëgg lamb, delloo njukkal Matar Ba. Te promoteur yëpp la waroon. Mooy wan ni Pape Abdou Fall dafa am ay qualité yu nekk ci moom, boo ko jegewu rek mënoo koo xam. Pape Abdou Fall nit la koo xamante ni liggéey lañ ko xamee ak développement. Di lancer nag njiitu réew mi, ku mel ni Pape Abdou Fall, président Macky Sall, nga xam ne yaay nekk président de tous les Sénégalais, yaa ngi Marème Faye Sall. Ku mel ni Pape Abdou Fall mii, billaahi dafa dara jàppale. Ay jeunes rek ñoo fi nekk di liggéey, xam nga, te dafa xam développement, nangoo liggéey ba pare dëggu na. Kenn du ko dégg ci yu ñàkk fayda, kenn du ko dégg ci luñ ko war a dégg. Kon Pape Abdou Fall, talibé Sene stade bu Yàlla Yàlla guddal fanam ak njabootam ak famem yëpp. Kii may wax nii frère am la, xam nga, ñu nekkandoo fi liggéey. Xam nga, boo ñëwee sax da ngay mel ni man maa bokk ak Abdou Fall ndey ak baay, xam nga. Kon Pape Abdou Fall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Père Mbow di ko sant, di ko gërëm, du xaw ne lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp, waaw.
Jërëjëf. Loolu moom mënul woon a ñàkk, ndax fii ñu la fekk nii, il faut ñu laaj la li nga xamante ni tey mooy li la fi bàyyi. Leeral nga lépp, waaye barki démb Xaadim, ma gis ngeen jóge ci journée bu am solo, muy diggante Reug Reug Sa Thiès.
Vraiment ngeen, man sama gis-gisu bopp, man personnellement, ma gis ngeen def ci liggéey bu rafet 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 rafet. Xam nga nii laa defoon da yokku sàgganu sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Lirou Diane. Nga def sa communication, Lirou def communication, ngeen daje, bopp yi fenqaloo, lamb ji am clatement. Macha Allahu taala, àdduna bépp ñëw seetaan lamb ji, promotion bi dugg. Tey gannaaw ay jàmm ci li nga xamante ni moom ngeen doon def, di ko defal seen tonton Gaston Mbengue wala seen ndijaay wala seen papa Makan Mbengue nekk ca kanam di ndaw, Yàlla dogal moom mu am intelligent bu toll ni fi tànki papam jaaroon fa lay jaaraat, ngeen ñëw war ko jàppale, defal ko promotion bu rëy boobu. Tey lan ngay wax réew mi ak ci li nga xamante ni moom nga seqoon ak àdduna bi, ñu la ciy sikk wala ñu ci sikk Lirou Diane, tey lay wax waa Sénégal?
Waaw, di wax ni baatu alhamdulilahi rabil alamin, comme dugg na ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin, sant Yàlla rek, di nuyu population Thiaroye Géej yëpp, rawatina suñu mbokki séeréer yi yëpp. Ni gis nañ ñi taxawoo seen doom Reug Reug. Xam nga ndax lamb nii la. Gis nga Père Mbow, ba lamb sosoo ba léegi, communication bi ma def ci lamb ji ak Liiru, liñ ci jublu mooy Gaston dem na ba ci tëgg na lamb ji, dem ba ci biir, Yàlla teg ko tawat. Ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla may wér, mu bàyyi fi doomam.
Amiin waay.
Xam nga Makan nekk xale bu yaru, comme li ma Pa Abdou Fall seede ci moom rek. Xam nga ne ma bo il faut nga jàpp Makan comme ni nga ma jàppee. Pa Abdou Fall moo ma ko wax léegi, te su ko neexoon ne bàyyi promoteur la, muy promoteur ku dee ak sa bàmmeel. Ma xam ni Makan xale la, yaru na. Xam nga liñ mën rek mooy defal ko promotion ci combat bi boo xamante ni adduna bi yëpp dinañ bàyyi xel combat bi. Te lamb demoon na bay dee. Xam nga demoon nañ ba doo fi dégg lu dul affaire Sonko, Macky Sall, affaire yooyu. Mais gis nga bi ma communiqué ci lamb ji, wax la may wax, adduna yëpp bàyyi xel. Ñu dem ba ci biir, ba lamb sosoo ba léegi, ndax mas ngaa gis lamb ji ñu dem ba ci biir ñu yokk def bii, ba ci yàgg dem ba ci biir yokkaat bii?
Musul am.
Nañ waxante dëgg. Kon promoteur bi xam na ni lamb am na produit boo xamante ni tey dugg na ci biir lamb ji. Xam nga Reug Reug xale la, Sa Thiès xale la, ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Te ñun li nga xamante ni dégg nga, xoolal, dégg nga, xoolal supporter Sa Thiès bi. Gis nga lii mooy àdduna nag, lii la àdduna, lii la. Tey li nga xamante ni mooy Reug Reug dafa nekkoon ci bëre simple bi, dafa bruit. Ba mu fa jugee ba léegi, xam nga foofu amatul bruit. Mu ñëwaat ci lamb, ñëwaat ci lamb arène bi, mu am bruit. Kon kooku noonu la ko Yàlla moo ñaale. Léegi muy bëre adversaire boo xamante maa rek ko Balla Gaye rek doy na ndam.
Maay rek Balla
Gaye. Xam nga ñun ñu ñëw def ci suñu benn médiatique yo boo xamante ni ma taxaw ne Reug Reug bu kii daane ma nangam, bu daane ma lekk xaj, kii ne ko kii ne di ko lekk. Nit ñi nag dem di bàyyi ci xel combat bi. Dem na ba mujj gi combat bi kenn waxatul len ci télévision yi lu dul Khadim Ndiaye Lirou Diane. Te ñun promotion boobu ñu def du dërëm boo xamante ni Makan mi nga xam mooy suñu frère fay nañu ko ci, te gagne-pain ci moom la jóge, ci moom lay dem. Dañuy bàyyi xel tey Aziz Ndiaye mi nga xamante ni moo yor Balla Gaye, kenn saagu ko. Leyti mi nga xamante ni moo yor tey kii di Reug Reug, kan nga dégg ko ko wax dara? Xam nga ñi nga dégg ñu ciy wax ñëpp rek dañoo bokkul ci làmb, dañoo bokkul ci li wër làmb ji, bokkuñ ci. Xam nga ñun nag liñ ci jublu woon def nañ ko. Te ñaari xale yi su ma sañoon ñoom ñëpp, mbër mu ci nekk, man su ma bëriwul milliard, xale yi bëri milliard.
Xale yi bëri milliard. Foofu nag damay interpeller muy Makan Mbeng, diggante Lirou Diane ak Khadim Ndiaye, damay lekk xaj, duma la ci xaj. Man loolu ça ne me concerne pas, ndax moo boobu su amul woon réussite làmb ji du am, moo boobu su amul woon promotion bi du daw, moo boobu su amul woon xëy na spectacle bi am ci làmb ji du am. Man nag, man personnellement, man Père Mbow, maa ngi lay interpeller yow Makan Mbeng, sa mbaax ak sa ngor di doomu Gaston Mbengue, dawoo ci dara ci la nga xamante ni si moom la sa baay jëloon ci ay responsabilité. Ma lay interpeller ni la wax ni la diggante Khadim Ndiaye ak Lirou Diane, damaa bëgg devant àdduna bi, Sénégal ñëpp taxaw, nga décorer leen, yëkkati alal teg ko seen loxo ba bu ëllëgee li ñu def nii ñu def lu ko gën a pire, ndax ndaw nga, xale nga, te ñoom ay mag lañu, sa papa seen papa la wala seen ndijaay, kon ñoom nga fi dese. Dama lay interpeller daal, samay wax du ci bare. Maa ngi ñaan ci doole Seydina Mohamed, li ma wax nii na nga ko dégg te teral leen rek ngir jëmi Yàlla. Khadim.
Père Mbow, dafa am loo xamante ni liggéey bi moo tax Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Waaw.
Dafa am benn xale bu doon sinap naan Khadim Ndiaye day lekk xaj, Khadim Ndiaye day lekk xaj, benn temmak si laal ko ñaari tànki dam. Avant may ñëw fi moom laa seeti woon hôpital.
Di sinap quoi, naan Xaadim Njaay xaj bi, Xaadim Njaay xaj bi.
Mais yooyu erreur la.
Xam nga benn Tmax saaraan yi ñëw mbëkk ko, ñaari tànk yi dem. Avant may ñëw fii léegi, avant may ñëw foire ba, moom laa jaay, moom laa oto laa jël laajal Njaay, moom laa seeti woon. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér. Nañ bàyyi ana di wax loo xamante ni maîtriser wuñ ko. Gis nga lamb, lamb bu amee Promotion day am, promotion lamb.
promotion bi.
Ñun liñ ci bëggoon rek, jaay nañ lamb.
Loolu rek la.
Médiatique ko ba pare, indi suñu mbër, indi suñu mbër, caaru yi géej yëpp gën.
Mu def li mu war a def yëpp.
Mu war a def. Mais leen rek laa ci rafetluwul, am na ñu nekk ci benn télé à place, li ñuy génn guddi yi tam tamit di wax, xam nga, di génn di ŋàññi, di wax naan Xaadim Njaay ancien woyu la. Am na ñoo xamante ni DJ Yves suñu amoon jom, bu Gaston Mbengue di tëggee lamb sax duñ fa teg, duñ fa indi seen caméra.
Nga ni ma?
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, bu Gaston Mbengue tëggee. Mais nag xam nga, comme dañoo bëgg a jubóo Gaston, bëgg lu ko neex. Xam nga, ñun Gaston dafa bay waaram ci làmb, xam nga, ba pare dëggu nag, dëgg rek la ko dama koy ñaanal.
Ñooñal la, ñooñal la.
Xam nga, ci benn télé lañ nekk, baay ak doom la, te ñoom caaro yi ñoo leen may jabar. Xam nga Reug Reug li ko dal ci combat bi, Père Mbow, tey laa la koy leeral.
Waaw, lu ko dal?
Est-ce que xam nga ni Reug Reug bi mu nekkee ci biir géew bi daw di génn làng ji. Bi mu ñëwee dafa ñëw ci mukaam di wàccu bay wàccu deret.
Non, bul de ko ne.
Billaahi wallaahi, Yàlla booy caaro yëpp.
Avant ñuy bëre.
Avant ñuy bëre di wàccu deret, deret la wàccu.
Waaw, benn instant man bët bi xonk trop, lan la?
nga xam ni Loolu nag moo ma jooyloo foofu quoi. Ma xam ne ñun jàmbaar yi fekk tëdd dëgg lañ yor. Tey loolu bu ko médecin yi gisoon, billaahi dañuy arrêté combat bi. Ndax nit ñëw na ba ci làmb ne dafa am déchirure, ñu arrêté ko. Ku ne gis na ko muy Baboy Nees.
Loolu kay kenn waxatu ko.
Nañu wax dëgg, booy bi am courage ak yi ñu def ci suñu wàllu sëriñ yi ñu am. Ay nit yu dëkk caaro yi def ay jabat def ay jaxase ay fin ay kii ay def ay débat dépp ba récupérer suñu benn sëriñ. Xam nga mu war ñu te ñi ko def, ki ko def doomu caaro yi la. Comme man mii tey ni ma bëree ba bàyyi bëree, kooku noonu la bëree ba bàyyi bëree. Xoola affaire yu jaam yooyu.
Loolu
te yaayu Reug Reug kooku may wax noonu. Bàyyi Reug Reug la doon àndal bu ñuy wax Tafakan, ñoo bokk groupe. Yaayu Reug Reug ñoo ko daan jox bool dof boobu Reug Reug ngi nekk xale.
La ilaha illallah.
Kooku kon dafa judd lu Reug Reug.
Dëgg la, moo ko jur.
Xam nga ba pare yéen Père Mbow gis nga ko, yow yaa ngi ni géej waay nga dëkk. Mais lu rafet rek nga wax.
Wallaay dëgg la.
Nañ waxante dëgg. DJ Yves ngi nii, télévision la yor. Mais bu heure bu lamb amee ak lu mu kii kenn xamul ko DJ Yves waral. Day oo ñaari, day oo camp yëpp, man mi sax dafa ma naan oo ñëpp ñëw leen ñu partager lamb ci te kenn fayu ko ci dara. Nañ waxante dëgg. Loolu laa bëgg ñu mel ni ñuy roy ci ku mel ni DJ Yves ak yow.
Dëgg la.
Mais ñooñu ku mel ni am ñaari reporter, benn ancien lutteur boo xamante ni dañu toog ci TV di reporter.
Ligue TV.
Ligue TV, gis nga leen ñëpp, Sénégal gépp gis nañ ko. Xam nga mu mel ni Foko Cher. Nañu waxante dëgg, gis nga jeune journaliste Foko Cher yooyu, xam nga Foko, nañu wax dëgg, Foko Cher nan leen koy indee ci plateau? Leuz, maa ngi wax ak yow, Foko Cher bi sa fii lépp dina teg. Foko Cher, Foko Cher nan lay kooku nan lay jabaram sax di yeewoo di xëy fajar di ko xool.
Foko Cher garaaw na de xaar.
Foko Cher la, kenn xamul lu muy nur. Yéen xoolal DJ Yves ngi ni boo goos rafet macha Allah bu ah DJ Yves ngi xool ko rek. Waa père bo xoolal DJ Yves, xoolal père Mbow mag la mais macha Allah, mais kooku kenn xamul lu muy nur Foko Cher ah ak ngëndam gémmiñam tuñam yi mel ni bakkanam nag mbaam, bakkanam mbaam xooxu. Ah ñu nekk ci plateau bi, ñu nekk ci plateau, xam nga kenn xam man kooku dama koy xool sax, xanaa xamoon ni jafe-jafe yi am ci làmb ji sax moom moo ko indi.
Ah bon?
Yenn kanam yenn ñaawaay ñaaw naa père Mbow, mais billahi su ma ñaawoon ni kooku dinaa dem ba ci Yàlla nag ne ko Yàlla man lan laa la def, dinaa ne Yàlla man lan laa la def, lu tax nga may sàkk ñaawaay yii ah te benn amul bëriwu fi dara. Combat na ku mën a gis, ku mën a génne combat ma jox la 500 000.
Lan?
Xam nga nekk ci làmb ji um ñu ba mu duggee ci làmb di def live ba léegi làmb ji dafa umu. Ci la Gaston feebar, ci la sëñ Modou Niang génn, xam nga yooyu yëpp kii dañuy dimbale. Foko cher baaxul ah Foko cher mbaam xu, xam nga Foko cher mooy lan? Est-ce que xam nga Foko cher?
Waaye lii ku ma gis.
Xam nga Foko cher mooy lan? Xam nga Foko cher père, xam nga Foko cher?
Waaw, kooku kan la?
Déedéet waaye hippopotame.
Hippopotame.
Ah.
Mooy bu rëy bi nekk bopp bi tuuti affaire bi dugg.
Voilà père Mbow, gis nga hippopotame mën naa dugg ci ndox génne ci gore xam nga ak nga dem gémmiñ ah xam nga lii ah toog ak kooku dëkk Fass ah ñu far seenu far ah kooku war a dem jàppale ji doomu Fass ku mel ni Ada Fass a ngi ni génn, Reug Rose a ngi ni am combat ah ndeysaan Gris Bordeaux daa góorgóorlu ba sonn mënta fexe ba pël ah mënta fexe ba pël ndax kooku nekk foofu di ŋarale ah boo ko jox xam nga li xam nga ñun xam nañ lépp, xam nañ lépp. Reug Reug nag da di grand champion barki laa jël jaay ngi ni commencé waat na ay entraînement am Xam nga lu ma wax? Boo gisee ma bàyyi lépp mu sedd, Reug Reug moo ñëw ba ci man ne ma: "Père, lamb la, bu jeexee jeex na. Sa Thiès sama doomu ndey la." Sama yaram daw. Ma xam ne xale bi dafa baax. Dénk xool li ma wax.
Mooy li ma la wax.
Xam nga ne ma: "Père, damaa bëgg boo génnatee jégalal Sa Thiès." Sa Thiès génn moom it ne: "Khadim Ndiaye, maa ngi koy jégalu." Mais ay jullit lañ, jégal naa ko. Barki Sëñ Tuubaa, jàppalu ma ko dara. Sa ni ma bëggee Reug Reug noonu laa ko bëggee, jàppalu ma ko dara. Billaahi wallaahi, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi ñu ma tuddee, jéggal naa ko ci xol bu sedd guy, ndax ñoom ñaar ñëpp suñuy doom lañ. Dañoo bëgg rek ñoom xaalis, mais yenn foo ko seere rek ñooy merloo nit ñi.
Tey est-ce que xaaru ñu la ci nag nga dem seeti Sa Thiès, Sa Thiès?
Ak kooku toog ci télé bi mel ni malaaka, kenn xamul malaaka la, kenn xamul mu doon.
Xaaru ñu la yow nga jekki-jekki woo Père Mbow, woo DJ Yves, ñu dem seeti Sa Thiès.
Bien sûr, xoola li ma gën a métti.
Loolu dana ma neex trop.
Lamb ji dafa am ay reporter yoo xamante ay journalistes la ñu woowee seen bopp, ay malaaka lañ, du ñuy journaliste.
Ah bon?
Xam nga ku dootam kooku nekk 2S di dootam da ba kenn xamul lu muy wax. Ah, Yàlla ñu waay ñi yàq nañ lamb ji quoi. Ah, xale bu ndaw, ah, xale bu ndaw, Père Mbow, gis nga lamb ji dañu war a waxante dëgg.
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg. Xale yi ñoom, gis nga américain yi, boo demee seen jàkkaarloo, dañuy dem ba dóorante dënn. Dañu war a jaay combat. Jaay combat, mais léegi dina tax léegi bu combat amatee dootoo wax dara.
Non, combat bi moom yow yaag Lirou Diane yéen a ko jaay.
Waaye nag li ñuy génn di wax ci Khadim Ndiaye yëpp, sama fou de ça.
Waaw, nekkul ci yow.
Ti peur personne, Yàlla rek laa ragal.
Rek.
Du mbindeef muy dund bu Khadim Ndiaye di la xool di la tiit. On ne tue, on ne déshonore pas. Gor laay doon ba may dee. Xam nga sama doom nag dama koy encadré, ndax champion bu mel ni Reug Reug nga gis bi duggee ci lutte simple bi, ku ne xam ne ni dafa am bruit. Ba mu ci bàyyee ba léegi, ndax kañ nga gëj a gis lutte simple bu ñuy médiatiser mu am bruit? Mu ñëw ci lamb ji, il faut mu am bruit. Mu dugg ci MMA bi, def ci lim ciy def, indi preuve am. Am ñoo xamante ni ay journalistes lañ, biñ daanee Elton dañ ñu waxoon pour ñun ñu di leen jox dara pour ñu gën ñoo lancé. Kon lamb ji yàqu na, lamb ji yàqu na. Yor sab télé di ko dóore yàq sa njaboot, lii ñaaw na. Moo tax Gaston génn wax la lam la wax tel ba mu la waxee, man maa la doon génn di la défendre, tey ndeket yoo sama kaw ngay dal. Ah, ndax àdduna dafa wax dëgg dafay jeex fii. Boo fi waxee dëgg rek ñu am fu la teg. Wax dëgg moo fi jafe. Te man gis nga ci dëgg laay dox, ci dëgg laay dee. Ndax Reug Reug c'est un grand champion. Ah, ay phocochère, ay phocochère, ay bulldog, ah phocochère, kenn xam boo ko gisee mu ak moustache yi. Xoola man nee na daa def o, nee na daa def o. Gis nga ko o bi, gis nga o bi.
Gis naa barbe bi.
Bar bi nee daa def phocochère, phocochère, père ba yàgg na Waaw Mbow.
Xaw ma kan la. Non, man doo ma dugal.
Billah bu ngeen dee def ay association, billah bu ngeen ko ci boole du.
Xaw ma ku mu doon ndax Xaw ma ku mu doon ndax tudd.
Dégg naa day ñëw ci foire bi, mais fii Fii moom bu fi ñëwee kenn du jarle, ndax fii moom du fi dugg.
Non, man xaw ma tur bi, dégg naa ko mais xaw ma tur bi.
Phocochère bi.
Nu mu tudd?
Phocochère bi, xam nga nee na mbër la woon.
Ah, mbër la woon.
Musuma gis kum daan, musuma gis kum daan. Tyson.
Xanaa Njaay Ganjaay.
Mais déglu ma, Tyson. Tyson, Tyson, Tyson gor pire ngi noonu.
Ndeysaan.
Non, Tyson noble dëgg ngi noonu.
Personnalité.
Suñuy référence la ñoom Tyson. Tyson xoola, nee na ma: "Xaadim, lamb bi soo bis la." Mais xoolal Tyson, même bu doon bàkku sax da nga koy fay. Xam nga ñun nag dañoo am secret yu bëri yuñ xam te Tyson kuy képp kuy mbër rek war ngaa sant Tyson. Tyson nekkul fii di xeexeel benn mbër ñu koy jox ay 1 million ki 2 millions. Xam nga muy mu bàyyi écurie dem di song yeneen écurie. Xam nga Gris Bordeaux am na ku fi doon bëreel, benn kilifa bu nekk foofu bàyyi écurie boobu dem di jàppale beneen camp bi, camp waa Géejawaay, ba jël benn mbër bu mbëru simple bu nekkoon foofu, dem yóbbu ko fële Géejawaay, muy contact ak mbër moom bu ba yóbbu ko ci géej gi daan ko fa. Ci la mbër moomu amee problème mu ndigg. Xam nga way ñoom buñ déggee wax ji dinañ tiit. Am na koo xamante ni benn ancien leader ñoo àndoon Europe. Italie. Xam nga Italie lañ àndoon. Koroog ba may jëli billet bi, Aziz Ndiaye suma frère ma nga toog, ñoom ñaar laa fekk ñu toog. Mais ba ñu àndee Italie, ca laa génne ci moom. Ca laa génne ci moom, raxasoo, raxasoo, raxasoo.
Lan la def?
La ilaha illallah.
Waaw, non, lu mu def nag?
Da doon paqueté tubaab bi, paqueté.
Paqueté mooy lan?
Waaye xam nga Père Mbow yaa ma gën a xam.
Non, lu may xam.
Paqueté.
Man kat paqueté ay toile laa ci am ak ay carton yooyu.
Gis ngeen ni Reug Reug def Sa Thiès, ni Reug Reug def Sa Thiès, paqueté boobu noonu la daan def tubaab bi. Jigéenu tubaab bi da leen doon paqueté, da leen Ba pare di jaay ay gàllaajam naan tubaab bi pour les projets bi, pour les chantiers, di jaay rek, yëpp la jaay.
Jigéen la doon paqueté.
Ay 100 euros, 200 euros. Ak lam def Genève. Xam nga dafa am loo xamante ni dafa ñaaw. Nañu xam ne ñun bu ñuy def médiat yi, dañuy def médiat yi pour xale yi am dara. Xam nga ndax Reug Reug yaayam Dégg nga ko barki démb li mu wax.
Dëgg la, wax ju rafet la wax.
Billahi, nee na Sa Thiès sama doom la.
Wallaahi dëgg la.
Yaay Reug Reug xamul dara.
Dëgg la.
Lu baax rek la xam. Xam nga yaay même yaay Sa Thiès yi mën naa ko seedeel, ndax ñoom ñooy yaay mbëri, duñ leen dépassé mukk. Xam nga duñ leen dépassé ndax àdduna dafa amul solo. DJ Yves, àdduna amul solo. Mais toog xam nga ñu lay fay xaalis wala ñu lay neexal, xam nga pour ngay bëgg a am sot booy bi, ñun loolu duñ ko may kenn. Reug Reug nag suñu doom la, suñu xarit la. Ay waay, foo ko cher dimbali ñu nga génn ci làmb ji. Père Mbow, xam nga foo ko cher. Yaa ma gën a Père Mbow.
Xaw ma foo ko cher.
Yaa ma gën a xam foo ko cher. Bokk ngeen plateau ba tey.
Man xaw ma Foo ko seet bi ma ci xam mooy bu nekk
bokk ngeen plateau ba tey. ci DJ Yves sax boo gisee invité tu ko. DJ ba mu ko.
Ah, DJ Yves da ngaa xam foo ko
daa leeroon nañ DJ Yves mais gis nga ko boo goos la.
Kon Ah.
foo booy xees picc. Mais bu ko invité, heure bu ko invité del xool DJ Yves day ñuul. Seetlu ko.
Léegi dinaa laaj DJ Yves kan mooy foo ko seet.
Yàllaa ko bindee noonu. Xam nga di far ba ñëpp xam ko. Kon booy ñaan nii la defoon tamit, di far ba ñëpp xam ko. Xam nga ndax àdduna dafa, xam nga àdduna dafa amul solo. Ñii ay xale lañ. Nañ leen encadré. Ñu bëri ay, mën nañu bëri ay milliards. Lamb ji ma gis suñ ko médiatiser woon rek, gën ko kiyaal rek, xale yi mën nañu dem bay bëri milliards. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Xam nga ndax lamb dafa metti de. Te ku ci nekk da ngaa bëgg a teral sa waajur. Te nag dañoo am ay champion yoo xamante ni ñoom ñëpp sama ginnaaw lañ ne.
Vraiment.
Kon lu ma mën pour jàppale leen, dinaa leen jàppale.
Non, loo mën yaa ngi koy def.
Maa ngi koy def ndax man dama am produit boo xamante ni ñi ngi sant waa Caari Géej yëpp, magi Caari Géej, fukki penc yeeg ñaar yëpp ñu ngi leen di sant. Di la di sant Père Mbow, di sant ñoom Cheikh, ñoom Alaaji Kan, ñoom président bi Baye Mandiaye, écurie Thiaroye l'ensemble, ñoom ñëpp, Issa Pouye, Khadim Ndiaye numéro 2, Ahmed Dem, Kulim Dioum, Baye Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Di leen ñaanal Yàlla jàppale leen ak suñu kolifay, ñoom ñëpp ñu suude wu nekk benn.
Ñu nekk benn.
Xam nga te man maa ngi fi rek, ku laal Thiaroye di nga ma laal, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Jërëjëf, ku laal Thiaroye di nga ma laal. Benn la ñuy tëjee rek muy sa diggante ah Reug Reug actuellement nii ci dimension bi mu toll nii mu toll nii, kan mooy adversaire am potentiel? Te bu làmb ji taxawee xam naa da ngay delloo mbuum ca mbooy mbooy ga, ndax mbaa xam nga ni promotion bi nga def ak Liiru Jaan fu làmb ji àgg moo ko fa àggale. Du ma ko noppi nag di ko wax makan sama ñaari gars yi laa bëgg nga recevoir ma leen ànd ak DTV ak télévision bu mag bi di sunu people, ñu ànd dem devant àdduna bépp taxaw nga décorer leen.
Père Mbow,
Fan la Reug Reug jëm?
Il faut que nit ñi bëri xam ni maag di ma Lirou Diane bokkuñu sax dimension.
Wallaay.
Mais li ñuy def dafa neex Dafa neex sëri, dafa neex àdduna.
Yéen da ngeen di faj ñu bari. Ndeysaan.
Mbàkke Mbàkke yeeg ñi sant Seeg, ñi sant Laay ak ñoom ñëpp.
Ñi feebar ak.
Dañuy feebar ñëpp dañ ciy xool di ci gis seen bopp. Moo tax mbaykan loo def moo ne ma Xaadim yàgg Liiru li ngeen di def dafa neex.
Macha Allah.
Xam nga Mais man musuma ko saaga.
Vraiment.
Dañuy waxante rek. Te loolu yëpp am na ñoo xamante ni ñu ngi ci hôpital yi dañ ciy gis seen bopp. Man fu ma dajeeg moom ne ko benn nga yor, xam nga benn. Yëgoo ko.
Benn bi dégg naa ko.
Te dégg naa nee na photo wu nag damaa bëgg nag photo boobu na ko génne woon ko Sénégal yi.
Benn bi
Ndax man dañu doon bëre ma ak moom ca Demba Diop. Ca combat booy ñaa guy gi ñaari grand combat la. Arbitre dana for ma dóor ko gauche. Donc xam nga man sama gauche mooy sama fort. Ma doo yor sama loxo ca gañe ko. Mu sar ba ma lambee ci suuf polom yi benn laa daj.
Problème.
Waaw, benn.
Problème yi nekk ci suuf.
Waaw, moom xam na, wax naa ko benn laa daj. Léegi nag nee na photo la woon ko Lamine, moo ko wax gars yi, moo ko ne woon photo woon ko Lamine. Léegi damaa bëgg moo tax ren gi ana balance ndax CNG léegi kii xam na li may wax. Léegi bu ñu la visite da ngay simmeeku. Ñu xool lépp ndax mat na.
Fokk yëpp mat.
Mat, waaw, daa dem matul. Moo tax gis nga ren bëriwul ndax bëri na saison bi dañ dox sal ndax bëri na. Sama frère la nag, sama doomu ndey la. Xam nga léegi nag damaa bëgg nag wax ak ñoom Pa Abdou Fall ak ñoom promoteur yëpp ak ñoom Makkan.
Waaw.
Ñu def association ñu jàppale ko.
Loolooy dëgg.
Ñu yóbbu ko États-Unis ñu faj ko, ñu defal ko beneen, mën nañ ko defal ndax comme ren dañ koy changé, mën nañ loolu du dara. Ma bu demee am na benn waay bu nekk États-Unis nee na ma xam nga ñoom Moo Ndiaye ñoom ñëpp laa bëgg ñu jàpp ci. Ndax tamit sama doomu ndey la.
Ku baax.
Waaw, Moo Ndiaye ku Di wax ne àdduna kaf la ak ree.
moo directeur.
Billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla bu ma lekk sama njariñu njaboot. Bu fekkee am naa lu may yéene nit lu bon, Yàlla këpp ci man. Ndax booy yi dama xam ne ñoom ñaar yëpp ay champion hors pair lañ. Muy Sa Thiès, muy xaar ba déwén, ñoom ñaar da nga leen dégg fu sori.
Reug Reug fu mu jëm?
Man ah na mbër génn.
Yow xam nga ay adversaire am potentiel, maanaam daanu teew ko dem de.
Xam nga li problème bi mooy ñun li ñu def nii dimanche ak ni ñu indee duy stade bi feesal ko, gaw ma ni gars yi nañ ñu nangoo laaj de.
Déedéet, ay bay ka laaj.
Ah, noo gisee Reug Reug rek fi mu jëm ñëpp xam nañ ko, Père Mbow.
Fan la jëm?
Dugg na cour des grands. Ah, ñi mu war a bëreel ñëpp xam nañ. Waaw, ñu benn da nga naan benn, da nga naan benn nee ko Xaadim nee na benn nga yor.
Moom lay def émission bi, wax ko ko. Père Mbow, yaa ngi dégg? Ba ma dugalee sama loxo ci gaño gi, ba maa dugal sama loxo ci gaño gi rek daj benn. Père Mbow, ku ne xam na ni Reug Reug aspla bi mu des dimanche Njaay ci làmb ci barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñu bëri, mbër yu bëri nelawatuñ ñi ci kaw.
Dëgg la.
Ñu ci bëri nelawatuñ. Ñun nag duñu laaj kenn, ndax fii mbër moo fi laaj, soo demee bu bañee bëri yow day laaj 200 millions, xam nañ loolu. Mais ñu war a adversaire wu Reug Reug yi, yow Père Mbow, yow mii ci la magu làmb nga.
Mais yéen am nga ku ngeen di laaj.
Waaw, déet, kan moo ñuy laaj?
Mais yéen yi am na ku ngeen di laaj yéen.
Waaw, déet.
Ama Baldé.
Déet, ñun bàyyiwuñ fi kenn. Ñun làmb ji ñoo ci ëpp adversaire, ma wax la ko nag tey. Ñun làmb ji ñoo fi kenn.
Reug Reug wax na ko.
Waa Lamsaar rek lañ fi bàyyi, waa Lamsaar. Di gërëm Siteu nag, di ko ñaanal, ndax gis nañ doomu ndeyam ni mel ci doomu ndeyam. Ñoom ñaar nii lañ def. Di gërëm Abdou Seck mu Siteu, daf ma fekk ba sama kër, yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Man booy yi dañ ma bëggal seen bopp, moo tax su ñu amee combat dama ciy xar sama tànku tubéy. Xool Abdou Seck mi nekk ak Siteu.
Seen digganteeg Seen digganteeg Tapha Tine.
Sama kër la ma fekk. Ah, góobu nag Tapha dina lu laaj. Ndax Tapha nag day Tapha nag daa nekk ci yoon te bëgguñu koo kaa baare nag.
Combat la de.
Tapha daa nekk ci yoon. Lac de Guiers mii.
Non, Lac de Guiers daa am lu wax.
Déet, lu mu wax?
Non, ab Lac de Guiers nee na.
Waaw.
Moom gaal gi ngeen demoon ser ko foofu ci Géejawaay.
Waaw.
Nee na dina dajji gaal gi sànni leen ko wala ngeen jël si ko force. Ndax rakkam ngeen dajeel.
Père Mbow.
Waroon na def passage far rakkam daan leen.
Waa, defal ndànk. Kon moom xanaa kon dafa juum. Moom bi mu bëree Boy Niang ku daan.
Moo daan Boy Niang.
Lu tax Boy Niang Balla jëli ko? Lu tax mu daan Balla déet bu mu laqatu? Balla xoolul ci moom loolu. Ba kon danaan Balla danaan Boy Niang demal bëri jeeg keneen. Mais moom boo dafa daan Boy Niang. Boy Niang dem jël Balla jël Balla dem jëli Boy Niang.
Ah, kon yéen daal la
Dafa bëgg a daw, dafa bëgg a daw. Man xam ndax sama frère nga rek, sama xarit nga, ndax mbër mu yaru nga.
la da ngeen
Mais bul laal Reug Reug rek, dama la koy ñaan rek. Guddi ñu billahi dafa mer. Parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Nga ni?
Gis nga Lac de Guiers, bis bu laajee Reug Reug dañ koy dóor ba mu tëdd. Duñ ko jàpp daan de, dañ koy dóor ba mu tëdd.
Tey nag laa d'accord ni yaa ngi da ngay comédie.
La ilaha illallah. Rek commencé Ndiaye. Rek commencé la entraînement am. Père Mbow, barki Sëñ Tuubaa amul caaxaan. Booy bi làmb rek lay def. Barki laajal gaa yaa ngi nii, waa caar rek fi ne commencé na.
Lac de Guiers.
Waaw.
Ci lay sangu, ci lay naan.
Waaw, léegi non, et puis sax ñun duñ jël combat boobu, ndax xamul daal luñ ko jël.
ci lay
Dañuy bàyyi suñu doomu ndey jël ko ba pare defal ko bagage. Siteu, Siteu. Lac de Guiers léegi bëriwul, moromam yëpp am nañ combat.
combat Combat la.
Waaw, moromam yëpp am nañ combat.
Entre Lac de Guiers Siteu combat la.
Bombardier sax bu ñëwee ñu yóbbu ko retraite. Bombardier bu ñëwee ma yóbbu ko retraite. Père Mbow, ñun laax bu tàng jër lañ bëgg, bëgguñu ay combat yu yolom. Ndax laaj ma ndax booy ba mu duggee ci làmb ji léegi bëri na fi combat bu yolom. Ku jóge ci Elton teg ci Maodo ku ma sadaanu teg ci guy gi. Guy gi moom xam na kan mooy Reug Reug. Dégg naa bu doom ci xàccee sax mu yaakaar Reug Reug a ñëw.
Booy baal sax waaj.
Waaw.
Kooku moom nag ma ko tegal fee moom. Bul ko laal moom.
Waaw, guy gi moom. Guy gi.
Bul laal guy gi de.
Reug Reug tey Reug Reug tey Reug Reug Père Mbow Reug Reug. Ay waay gars yi Reug Reug tey Reug Reug. Boo demee ci tubaab ñu ne ruug ruug tubaab yi, ay waay booy bi, ah booy bi yàlla ko yàlla lafal cat. Ñun champion lañ yor. Xam nga di wax ni làmb nii la. Xam nga bu jotee nañ jëflante, bu jeexee ñu xam ne jeex na. Xam nga làmb du ay violence, du ay reyante, du xeex, du saagante. Ñun dañoo wóolu suñu mbër ba pare gëm ko. Te Père Mbow, lenn rek moo ma naqari, damay bind sama recours CNG. Man damay bind recours.
Ban recours la?
Te dinaa dem ba ci samay kilifa avocat, ñoom maître El Hadj Diouf ak ñoom ñëpp. Xam nga.
Ban recours la?
Recours wax naa ko wax Pape Fall.
Ban recours la?
Non, damay bind recours foko cher moom nañ ñu dimbale rek mu bàyyi làmb.
Kan mooy foofu? Man foko seer laa xamul ba léegi.
Foko cher nga xam ni moom, waaw, xam nga dama bëgg moom.
Xanaa xamoo turam.
Foko cher kay ñëpp a ko xam. Boo nee foko déet, xaaral ba kii bi génn, ñëpp a xam kuy foko cher. Man ñaaw na ñaaw goo xamante ni man dama ne kii ndax am na jabar, ñu ne am na jabar. Ma ne kii bu yeewoo suba teel nan lay jàkkaarloog jabaram?
Looy tàggoo?
Di sant ñëpp, di la sant Père Mbow ci sa xol bu rafet, di sant DJ Yves, di ko ñaanal borom xolu jamaa bi. Père Mbow, DJ Yves nekkul ci telem di ko xeexe, day jël telem ay nit am problème mu oo leen ci suuf. Père Mbow, yow teg nga ci sa bët, ma teg ci sa bët, loolu lañ soxla.
Ñu bokk benn plateau.
Billahi mu di muy def te yàlla tax.
Da ngay ñëwaat.
Xam nga kon telem bi ak ay site bi na ko ñëpp ñëw jàpp te xam ni kii Xam nga kii moom bu ma heure bu ma ooloo ñëw ma rek, Père Mbow xamal lu rëy moo ma téye.
suñu people.
DJ Yves, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, yàlla na ko yàlla jàppale. Père Mbow, yow it nga dëkk Géejawaay, ku ne xam na ni nga mel ak ñoom Baara Gueye kii wala ñoom ñëpp, xam nga, ak ñoom Pape Mama, wax dëgg yàlla. Mais tamit doo wax mukk lu ñëw lu la ñëpp yi jëppee. Loolu mooy àdduna. Xam nga di ñaanal ñoom ñaari mbër yëpp ci bis bi ñu jógee, yàlla nañ am jàmm, amaat yeneen combat. Ku ci nekk Sa Thiès bu amee combat bu dul waa Thiaroye, yàlla na ko yàlla may ndam. Ñun tamit suñu amee combat Lac de Guiers, xam nga Wala Bombardier. Xam nga Bombardier buñ ko amee baax na. Gris Bordeaux buñ ko amee baax na. Tapha Tine buñ ko amee baax na.
Yéen daal bàyyiwu leen fi kenn.
Kuy jàpp jaan doo faale jiit. Billaahi, taxaw leen, Reug Reug a ngi ñëw.
Jërëjëf, kooku mooy Khadim Ndiaye, kooku mooy Khadim Ndiaye. Tey ñu amoon ko fii ci foire bi, macha Allahu taala. Ay révélation am na solo, li muy communiquer am na solo te dëgg la. Makan du ma tay di la ko wax, dama bëgg ngeen xam ni diggante Khadim Ndiaye ak ki nga xam mooy Lirou Diane, yeer na ma ni bu doon ci tubaab yi, billahi dina leen jox benn remise boo xamante ni si fi la ñu jóge baax, ndax lamb ji promotion bi bu amee ñoom ñaar la. Ma bëgg rek nga ànd ak sunu people ak ki nga xamante ni mooy DTV Sénégal, ñu ñëw ngeen décorer leen devant adduna bépp taxaw. Di ñaanal ñëpp jàmm, di sant ñëpp, di sant Xaadim. Ma bëgg réew mi bàyyi ko xel te suturaal ko. Bu dul dara, tur wi rek war naa tax ñu bàyyi ko xel, te waxul lu ñaaw, deful lu ñaaw. Li nga xamante ni moom la def, mbër mi nga fay ko 80 millions wala 100 millions, Xaadim fexe ba mbër mi andiwaat 75 millions wala 80 millions ya, loolu yombul. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, suñu mbokk internet yi, kenn du yéen. Ibra Gueye, maa ngi lay jaar di la jox sa wàccuwaay, kooku suma doom la, di la ñaanal gudd fan ak wér, ndax jaboot ku bëgg doom ja bëgg na, ndax yaa bëgg nen na Fatoumata Tall la sëtu la Tall ko du mbaaxe ba Amadou Tall ak Marème ak Daour Bigey seen maam. Kontaan naa, yàlla ñëpp am jàmm. Merci DJ Yves.